Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal. Yéen ñi baaxoo di topp Ndiamé TV, moo xam ngeen nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal. Mbokk yi, ba tey ñu ngi ci waajal Wakana Haqqan fee ca kër Babou Kumba. Tey nag ñu ngi fii ba tey Dalifort, dalal ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha Cissé. Ñu bëgg rek mu waxtaanal ni ci bisu Wakana Haqqan bi, ñi nga xamante ni ñoo yoroon bis bi, ana naka la ñu taxawee woon ci wàllu xam-xam, waaye ci taxawaayu mbokk gi, waaye ci amoon taxawaay yitte ci liggéeyal Serigne Touba. Kon Serigne Moustapha Cissé lañ dalal fii ci Dalifort. Serigne Moustapha, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Aliou, lay ndokkeel bu baax ci laaj boobu la. Waaye li ñuy jiital rek mooy di yeesal suñu nuyoo ci daara ji nga xam ne fi la ñu nekk ci Dalifort, di kër suñu mbokk mu baax di Serigne Cheikh Cissé, dëkk ca Josong, cosaanu ci Josong, di doomi maam Andala Cissé. Këram la ñu nekk, fi la ñuy defee lii. Muy rek lu mel ni li ñuy wax rek ci bis bi, bennoo ak ànd gi jullit yi war a def. Moom mii dalal ñu tey, waa kër Cheikh Ibrahim Niass la radiyallahu anhu, waaye mu nekk kuy dund lislaam, yaatu lool, tabe lool, bari njëriñ lool, xajal ñëpp rek te lislaam ji tax. Bu ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko tawfeex bu baax moom njabootam. Mooy borom këru suñu rakk ju baax ji di soxna Mariama Touré, ngeen dégg kàddum sànq. Waaw, jërëjëf sëñ Aline, li nga laaj am na solo. Maanaam bis bi moom dafa am solo lool. Ñi nga xam ne ñoo ko sàkk ba teg ko ci suñuy loxo, ni ñu toll moo tax bis bi am solo, ndax ñoom dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo nekkoon kilifay diina. Kilifay diina, kilifa ak diina nag yomb na tey, waaye kilifa ak diina yombut, ndax suñu borom dafa matale woon léppi lislaam ci ñoom, léppi lislaam, ba tax ku ànd ak ñoom tànnu bokk ci tànnee fi lislaam yi. Loolu ñëpp miinee na lañ ko. Dëkk boobu, mbooleem ku fa yaroo rek, lu mu doon doon gune, su fa yaroo ba mesure, su génnee fu mu dem rek, day bokk ci ñi ñuy tànn, day bokk ci ñi ñuy jiital. Te loolu ñoom seen mat ci lislaam moo ko waraloon. Looloo tax nag mat googu ñu mat moo tax liñ ñu tànnal mat sëkk, sell, ba tax képp ku ci yëngatu rek da nga ci jëriñu. Waaw, toujours damay soññ ñi nga xam ne dañ ñuy jàppale si ci liggéey bi, dalal seen xel ci ne bis bii de, lu ci waay liggéey rek da nga ko jëriñoo, incha Allah, ndax sellug bis bi la ak fa mu jógee, sellug bis bi la ak fa muy jógee. Damay wax toujours rek, li nga laaj sax dafa yaatu, xajul ci jotaay bi, muy melokaanu ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ñu sàkkal bis bi. Damay wax toujours ma ne dëkk boobu mooy Touba. Waaw, li tax ma koy wax nag, xëy na ñu bari xamuñu ko, waaye ku ma ko laaj ma wax la ko. Touba, lislaam rek lañ leen toppee. Sëriñ Touba, Yàlla rek lañ ko toppee ak yare ci lislaam. Ñoom itamit, mbooleem lu góor Yàlla daan yaree ci lislaam, Yàlla defoon na ko ci ñoom. Ak ça lislaam nag ay escalier la ak escalier dafa am fu mu tàmbalee ba fa mu yeggee ca njoboxtan la. Comme ni ñu ko waxee, boo xoolee ñoom ñii nga xam ne ñun ñoom lañ fa fekkoon, seen kilifa ya nga xam ne ñoo leen yar, meññi leen, ñu nekk fa, ci ñoom la yëf yi tàmbalee woon ak ñi leen jiitu woon. Waaye nag boo xoolee ci Mbàkke, li Serigne Touba dafa ñëw mottali, waaye lépp mu ngi dale woon ci ay waajuram, seen waajur yu jiitu. Ñoom i tamit noonu lañ demee. Ñee dañoo ñëw tàmbali, ñii ñëw di yokku, ñi ñëw di yokk ba mu mat. Damay wax toujours nag ma ne mat na sëkk nag. Lépp lu di waaye di wuti feneen ci diina, boo ñëwee kër baabu di nga ko am. Loolu mat na fa tey, muy Li nga xam ne moo waral tarixa tey, nga xam ne ñu bari xamuñu ko, muy tarbiya. Tarixa boo gis tarbiya ko sos. Tey nag dafa mel ni xaw naa sangu, xaw naa suulu, waaye ñañu fa fekkoon ñu nekk fa, xeetu xam-xam bu nekk ci lislaam am nañ ko, yarin wu nekk yar nañ ko ci lislaam. Yàlla ñëw mottali leen nag ci lislaam ja, nii nga xam ne moom la mottalee Sëñ Tuubaa ci Mbàkke. Nga xam ne bi mu ñëwee ci la complété mbooleem mbootu lislaam, mbooleem njëriñu lislaam, mu ñëw complété ko, bokk ci Mbàkke, mattalee ko waa Mbàkke. Ak saa loolu dal na kër Baabu Kumba. Nga xam ne tey Sëriñ Tuubaa bi mu jibee, mbooleem ku fi doon boroom xam-xam suul na la. Ndax ngir lan? Dafa am complément l'islam, te mooy dafa woote woon baatin. Nga xam ne tey lépp lu ñuy junj ci lislaam, ci saahir ak ci baatin yëpp, loolu lañ ca jublu. Damay wax toujours, li ñu Yàlla di waxloo ak lim ñuy jëfloo lépp rek, lam ci jublu mooy am na lum ñuy joxoñ. Loolee nag mooy baatinu lislaam, mooy tariqa. Loolu Sëñ Tuubaa woote woon, ña doon sukk ci ronam, ku ne xam na ne la ngay dégg ñuy wax bokk rek li ñuy wax tey, ndax joxoon na leen baatinu lislaam. Moom mottali woon Mbàkke nag. Kër Baabu tamit, wayjur ya jiitu woon sañc dëkk ba ak ña leen meññ, jàmbaar lañ lool, waaye garab lañ woon gu ñu jëmbat, muy màgg, ñuy suuxat, muy màgg, muy suuxat, ba ci tey. Ñi fa nekkoon nii banqaas ya, waaye meññet wa ñëw di Cheikh Ibrahima Cissé mi nga xam ne nii moo ñëw woote fa baatin boobu nga xam ne mooy complément islam. Nga xam ne tarixa boo gis rek baatin boobu moo ko samp. Tarixa boo gis baatin boobu moo ko samp, moom la Sëñ Tuubaa woote woon. Moo tax mu wuute woon ak ñëpp, mooy woote bi mu woote woon te xamal nit ñi ne leen kenn du ko xamee ci téere. Loolaa waral tarbiya. Boo déggee tarbiya, loolu moo ko waral. Léegi nag saahire na ba nga xam ne da ngay gis kuy tarbiya te xamul lan lay jox nit ki su ko tarbiya ba pare. Loolu nag moo sancoon Touba, moom laa ne suñu borom wàccee na ko Touba, kër Baabu. Moo tax ma ne kër Baabu mat na ci lislaam. Lépp lu nit di wuti ci lislaam, soo ko bëggee, jarul nga koy romb. Soo fa tàbbee di nga ko am. Lépp lu nit doon am Touba, mën nga ko am kër Baabu. Moo tax toujours may wax ne kër Baabu mooy Touba. Foofu laa koy waxee. Kon nag ñu wax moo tax ma ne la li nga laaj xajul sax ci jotaay bi. Waaw, xajul sax ci jotaay bi, ndax ñooñu li leen Yàlla defal lu doy waar la, lu yéeme la. Waaw, ba tax na képp ku ko Yàlla wan ku nekk rek, dootoo gestu leneen. Ñu doon waxee Sëriñ Tuubaa di maanaam dex, ku soobu ne mes bu génnee xam ko boromam. Ñoom it ku soobu ci ñoom dootoo raasi leneen. Waaw, dootoo raasi leneen. Looloo tax bis bii nga xam ne tànnal nañ ñu ko toll ni mu toll. Bis la boo xam ne lépp lu ci waay def rek dana la jëriñ, ndax du bis bu ñuy làmbatu, du bis bu ñuy toppandoor dëkk sàngam def nañ sant nangam wala nangam tax ñu def ko. Pay ak lislaam la, pay ak Yàlla la gum faye gaa yi lislaam. Waaw, ni ki nga xamee ne ni la Sëñ Tuubaa sampee màggal, te nitu Yàlla ni muy yaree ci lislaam dafay complété ba suy dem day bàyyee ay ñoñam lu ñuy liggéey ci lislaam lu dul dakk. Loolu mooy liggéeyu nitu Yàlla. Ni ñu Sëñ Tuubaa bàyyee màggal, nga xam ne màggal lan la ak cant. Cant, xoolal dayoo bi mu am ci lislaam. Xoolal cant dayoo bi mu am ci lislaam. Kon Sëriñ Tuubaa liggéey na, liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla ba far bàyyee ñu liggéey boo xam ne nii ci la jaamu Yàlla yem, muy sant Yàlla. Ñu ciy dund, mu bàyyee ñu ko. Loolu mooy cadeau nitu Yàlla. Bis bii cadeau la ci waa Kër Baabu Kumba, boo xam ne lépp lu ci waay def rek da nga ko am, ndax ak jaamu Yàlla la. Waaw, ndigalu Yàlla la avant ñu ciy jot ñun. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Lu muy tekki, maanaam ñi nga xam ne suñu borom daf leen baaxe ci lislaam, def leen ay kilifa, suñu borom moo leen warale ñuy war di dimbale jullit ñi. Moo leen warale ñu war di dimbale jullit. Ci cadre boobu ci la sëriñ bi taalifoon téere bi sax pour xettali jaami Yàlla yi. Kon ñun buñ ñu yëkkatee teg nu ñu ci cadre boobu, bàyyee ñu xettali jaami Yàlla yi, kon ñi ñu àndaloon ñu seey ci Yàlla lay, ndax góorgóorlu nañ ba baxee seen njaboot jaamu Yàlla goo xam ne genn féetewu ko kaw. Kon ñooñu, macha Allah, ñu kawe lañ. Waaw, Yàlla nañu leen xam. Waaw, Yàlla nañu leen xam ndax ñu mën leen jëriñoo. Waaw, bis bi looloo tax mu rëy. Waaw, ndax lu ne rek borom lay niru. Waaw, lu nekk borom lay niru. Kon Looloo tax bis bi màgg, ndax màggaayu ñi nga xam ne ñoo moom bis bi. Loolu ma sant la bu baax, gërëm la ak site bi nga xam ne moom nga yore, muy Ndiamé TV, muy suñu mbégte lool, ni suñu fierté ñun ñëpp, ndax Cheikh Moussa moom lépp luñ ko tudd rek am na yaakaar, te it am nañ yaakaar ne aajo dina ci faju bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi la ko ci ñaanal nag, ñu ngi lay ñaanal suñu borom muy yóbbu ko fa média gën a kawe, te lépp nga fekkee ko, ñu bokk ko. Di la ñaanal suñu borom defal la ci tawféex ak taysiir bu baax a baax a baax, defal la ci faju xaajo bu baax a baax a baax. Waaw, gannaaw loolu, comme ni nga ko waxee, li ñuy woo suñu mbokki jullit yi rek mooy nañu xam ne ci jaamu Yàlla lañ leen woo. Jaamu Yàlla ci lañ leen woo, woowuñu leen ci xew, woowuñu leen ci daje, waaye dañ leen woo ci jaamu Yàlla. Kenn ku nekk suy ñëw na fas loolu indiwaale. Xam naa sax moom la ñuy fas, ndax ñu baax lañ. Waaw, loolu moo waral ñun itam dana ñuy fexe fexe ci suñu lu ñu néew néew kattan, dana ñuy fexe ba bis bi danañ ko feesal dell ak njëriñ, nga xam ne ku ñëw ëllëg su da nga yàkkamtee ñëwaat ndax njëriñ. Waaw, lépp dañuy jéem mu kulóoru ci lislaam. Waaw, ci loolu mooy suñu càkkutéef, moom la ñuy jéem ñun ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam ñëpp. Waaw, ñu ngi woo ñëpp rek, ni ñu ko waxee woon, ni ko ñëpp waxee, am bàyyiwuñu kenn, réew mi, bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di woo. Waaye ñëpp rek bi ñu leen di woo, ñu xamal leen ne leen ci jaamu Yàlla rek lañ leen woo.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.